Rek. Salaamaaleykum. Ñu ngi ziar bu baax. Quand même 2 minutes ci sa temps rek.
Da laa dóor wala deux doom baay la la wax.
Deux doom baay, même 2 minutes ci sa temps rek. Camara laa sant. Alburax Camara. Maa ngi nii. Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Sénégalais yi ak monde entier namoon nañu la.
Maa leen raw ñoom ñëpp.
Nuyu leen bu baax à travers.
Waaw, maa ngi leen di ziar ñoom ñëpp, di leen màggal te di leen féliciter te di leen masawu coono bu baax, ndax dëgg la sonnoon nañu, waaye lii moom vraiment mérité na. Jaajëf.
Alors nga ñëwaat tuuti rek ci bés bi tey, Diamniadio ba tey palais, lan nga doon yëg?
Mbégte, fierté, contentement. Kontaan noon nañ ci lool. Émotion dëgg la ñu doon dund, parce que métti woon na lool, te loolu du ñu tay ci di ko wax. Métti woon na lool ci Sénégalais yëpp nag. Kenn sañu te yëkkati loxoom ne man maa gën a métti la, ndax ñëpp a métti la. Kuñ fi tëjul sa doom, tëj nañu sa borom kër wala tëj sa am di jàmm, mbaa yow ñu tëj la wala nga gis ko ci ñàkk bakkanam. Kon métti woon na ci ñëpp, ñu nekkoon ci njàqare, doonoon ñun ñëpp nag ay détenu politique. Du ma tay ci di ko wax, ndax détenu mooy ki nga xam ne dañ koo privé de seeni liberté. Dëgg la, ñu nekkoon kaso privé nañ leen de seen liberté, waaye ñun ñu nekkoon ci biti itam dañoo privé woon de suñuy droits les plus absolus, à savoir notre droit à l'expression. Donc nit koo xam ne yaa ngi koy ndulli saa su nekk te ne ko doo ko fi yuuxoo, dafa métti. Kon ñun daanaka ay détenu la ñu woon tamit. Moo tax lu ni mel ak mbégte lañ koy dundee, ndax ku ci nekk yaa ngi doon jaayante, mais yaa ngi doon ne est-ce que lii dinaa fekkee njariñ li? Njariñ li nag dëgg la, dëgg-dëgg ñëwagul, suñuy sët ñoo koy fekkee, waaye mbégte la ci ñun ñu fekkee changement, parce que ba nii ku ci nekk danaan ay gént laa ko jàppe woon, parce que jàppoon nañ ni du mus a jeex, jàppoon nañ ni amaana suñu demee fële dinañ demaat ba ci digg bi ñu ne ñu déedéet jeex na, xeet yooyu mooy sa xel du ci dal. Mais mbégte la, fierté la, te di wax ni rek liggéey bi day doog a tàmbali. Mooy ni ma ko doon waxee, dañoo tolloon ci révolution, te révolution bi jàll na dès lors que fal nañu kañ a war a fal. Lenn moo ci des mooy reconstruction, mooy dëkk bi faaw ñu tabaxaat ko, te ku ci nekk da cee am wàll. Bu kenn toog ne ba xeex jotee xeexoon naa, dëgg la, xeex gi am na solo, waaye li ëpp doole mooy xeex ba noppi liggéey. Kon képp ku xeexutoon nag ñu dabee ci liggéey gi, dafa lañ leen gën a soxlaa. Képp ka nga xam ne tamit xeexoon nga, bul bank say loxo ne man xeexoon naa ba xeex waree. Ku ci nekk maanaam la nga jëf ba noppi, jàppal ne mi ngi sa ginnaaw. Li des ci kanam moo ëpp doole, mooy nañu àndaat booloo liggéey ngir mën a jëmale, waaw, pour mën a jëmale réew mi kanam. Te tamit di wax ni suñuy frères yi des kaso ba léegi dañ leen a war a bàyyi. Ousmane Sarr dafa war a génn. Imam bi nga xam ne moo nekk Thiès des na fa cinq détenus, nañ leen bàyyi ñu ñibbi. Maanaam nit ki nga privé ko de ses libertés dongu dafa métti, leneen loo ci dolliwaat lu ne day ëpp. Nee nañ amnistier nañu, donte ñun d'accorduñ ci woon, mais ndéem acté nañ ko, c'est acté, nañ leen bàyyiwaat ñu delluwaat ci seeni njaboot. Su ko defee ñun ñu mën a avancer waat. Loolu rek daal lañu amoon ci li ñuy wax, te di jaajëfal, kontaan, di ko félicité daal. Wax dëgg Yàlla, nit la, yéen bi diis na lool, waaye Yàlla ku mu jàppale ku ne luñ la yen lu ne nga attan ko. Te Jomaay dafa di nit. Xam nga tey dañoo toll ci réew mu jafe goo xam ne soo waxee dañuy foog ni da ngay tagg nit ki wala di ko jay, waaye loo jëflanteeg moom lu ne war nga am sañ-sañu taxaw wax ko ci mbooloo. Nit la, sama xel dafa dal ci moom, ndax xam naa ni njiit la gu mat njiit. Générosité woo mooy lu ñu njëkk impressionné, mooy moom jëmmu Ousmane Sonko moo ko gënal boppam, Sénégalais yi ñoo ko gënal boppam, Sénégal am jàmm moo ko gënal jëmm ji. Man biir na ma ni suñu ne woon benn bakkan mooy tax Sénégal am jàmm, Jomaay da koy joxe, ndax liñ ko xam. Kon li ñu xam ci moom lañ koy seedeel. Dëgg la, yéen bi diis na, waaye am nañ ci yaakaar bu baax a baax, ndax nit ku seti loxo la, te dañoo ne gone su setee ay loxo mën a bokk ak mag yi nag. Nañ ko jàppale ñun la jeunesse, su ko defee yéene mën a mat, ndax yéene gu set la am, yéene gu sell la am. Des na ci ñun Sénégalais, bu leen fàtte ni réew benn nit tabax ko, 10 personnes tabaxu ko, parti politique mënut a tabaxi réew, waaye ndaw réew ñooy tabax réew. Kon na ñëpp jàpp ni dañ koo war a jàppale ngir mu dem kanam. Man damay wax ba ci ñi nga xam ne tey ñoom ñoo ne ay opposant lañu, réew mi ñun ñoo ko bokk. Su yàqoo du ñun kese la yàqool. Mooy toog ne Jomaay échoué na, xam naa ni sax du ma sa am, waaye toog ba ñu koy wax nit di ci kontaan, loolu defetu Sénégal gi yëpp la. Kon ba ci ñi nekk ci opposition bi, su dee fulla mi ngi ci ñoom, nañ ñëw jàpp ci liggéey bi ñu liggéey. On a perdu assez de temps, assez d'argent, assez d'énergie, assez de vie humaine. Ñaata nit ñoo ci yàq seen bakkan tey? Te ku ci nekk ku ne Am na loo perte tey ci combat bu ni mel. Kon na ci ñëpp jàpp, muy yéen journalistes yi, muy ñun ñi militants yi, liggéey bi day doog a tàmbali. Kon na ci ñëpp teg loxo ngir mu mën a jëm kanam. Ñu ngi jéggalu bu baax ci kàddu yi. Su ma xiifee du ma mën a wax te damaa xaw a xiif, kon may leen ma ma xaw a kii tuuti mën a bàyyi. Camara laa sant.
Merci beaucoup Yolande Camara, ñu koy gërëm bu baax.
Oui. Taxaw na ko détenu politique yi. Kii macha Allah, kii mérité na lu nekk, macha Allah. Voilà, mérité na lu nekk.
La bataille de Kédougou.
Donc voilà.
La bataille de Kédougou mooy Yolande Camara.
Léegi la bataille de Kaffrine nag moom.
Non, la bataille de Kédougou laa xam. Moom laa fekkee, mais mooy Yolande Camara.
Mooy ba ñu attaqué.
Ah waaw, première partie bi Kédougou moom lay.
Dañoo attaqué woon Kédougou, dañoo attaqué woon Kaffrine. Dañ doon dem ñu attaqué ñu, man ak sama doomu baay bii, jàmbaar gii, kii moo ma sauvé. Maanaam sinon kon leneen la ñuy wax, kii moo ma sauvé, mooy Camara, Matar Camara. Waaw, ba ñu demee ba Kaffrine dañ ñu fa attaqué, mooy góoru Amadou Baye, toj suñuy oto.
Suzanne Camara.
Waaw, Abdoulaye Sidi Sow, waaw.
Moo attaqué suñu
Attaqué suñu cortège bi. Ba xam nga rek man ñu rawale woon ma, kii génn di ma wër, gaa ñi xaw koo escanté, mu duggaat ci oto bi dem. Kii moo ma sauvé man, Matar Camara. Su ma fi nekkee ginnaaw Yàlla ak jëmm ji la, moo tax aw ma Kédougou nag kii moo ma sauvé.
Kédougou kan moo la sauvé?
Koor gi métti woon na.
Kii moo la sauvé Kédougou? Kédougou, waaw, kii moo ko sauvé Kaffrine quoi.
Kaffrine kii sauvé
Bi ñu attaqué Kaffrine, ah, kii moo ko sauvé. Mais bi ñu demee Kédougou Maa ko sauvé ko.
moo ma sauvé. Ñii ay jàmbaar lañu, ñii ñoo jóge Dakar ba Kédougou di fa campagne.
Waaw, mais maa ngi nuyu Sénégal gi yëpp, di nuyu aussi la diaspora, di beral nuyoo sunu yaay, parce que comme ni ko grand bi waxee léegi rek, moom mooy yaayu ndawu patriote yi quoi. Moom Yolande jigéen la, mais bokkul ci jigéen yi nga xam ne dañu naan su ma nekkoon góor, parce que bu ko neexoon mu ne jigéen la, damay wëri confort, mais dafa jël confort teg fële di wàcc sur le terrain. Damay jàpp ne li mu mën sax bëri na góor yi ko mënul. Kon jàmbaar dëgg la. Sénégal dañ ko ameel njukkal, maanaam Sénégal dañoo war di protéger genre jëmm yi mel nii quoi, parce que dañuy xeex sans dara, mais dañuy xeex sans ñu séntu dara quoi. Dañuy xeex sans dara, mais dañuy xeex sans ñu séntu dara. Moom genre boobu noonu la. Moo tax référence la ci ndaw Sénégal yi, mais référence la aussi ci jigéen ñi nga xamante ne nii ay moromam lañ nekk ci terrain bi. Moom ak suñu deuxième yaay bi. Moom mooy kii, mooy premier yaay, mooy suñu deux, waaw, mooy deuxième.
Ci combat bi amul.
Merci.
Kii jamono bi jàpp jafee lool, bokkoon na ci raar jigéen ñi ñu doon jàppandoowal. Jamono bi ñuy sànni ñun ci àll bi à 22 heures, moom lañ fi torturé woon, torture yu métti yooyu ba yàqati yaramam yëpp, te teewul tey la gën a engagé, tey la gën a déterminé. Mooy tey man laataa ma koy woo ñëwal ñu dem fii, fekk na jiitu na ma fa, te moo ma dalal moom itam ci combat bi. Mooy dama ko ci fekk, moom dama ko fi fekk, muy jàmbaar lool, muy Sylvestine Mendy, jiite ak jiite mouvement boobu ñu naan Africa First, muy jigéen ju man góor. Lu mu ci dajul nag amut. Kaso bi muy jafe ci jigéen te la dugg kaso, ñu torturé ko, sànni ko ci àll bi à 22 heures sans téléphone ni rien. Tey moo taxawaat nii mëne le combat, te ñoo àndoon Kédougou. Kon kii macha Allah.
Macha Allah. Xanaa di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, vraiment di rafetlu tey journée bi, muy doon journée wu mbégte, di doon journée boo xamante ne histoire dina ko bind, suñuy doom dinañ leen ko nettali, suñuy sët dinañ leen ko nettali. Donc di gërëm sénégalais yëpp, di leen féliciter, parce que victoire bi victoire u ñëpp la. Kuñ ci tëjul tamit gaañ nañ la ci, kuñ ci yàqul sa liggéey tamit yàqal nañ la ci say alal, say bien. Donc muy doon victoire du peuple, victoire sénégalais yëpp, mais victoire Afrique,